La ilaha illallah. Ousseynou nee na wallahi azim waxut ak man.
Dégg nga.
Ousseynou, Kaliphone teg na sa audio. Kaliphone teg na sa audio.
Wallahi azim, wallahi azim, am na ku ñu woo sànq ne liñ ko wax Kaliphone, waxuma ak yu moom benn yoon. Man li ñuy def nii bëgguma ko, man ku ma tuumaal rek laa bañ quoi.
Ousseynou, Ousseynou, lii du tuuma.
Waaw.
Wallahi Kaliphone tuumalu la. Sérieusement, man dama laa bëgg, yow laa faral, yéen laa faral ba Samba di si dem, mais Kaliphone tuumalu la, Ousseynou.
Waaw.
Waa Cheikh bi ndey bi toog wax la Kaliphone wax la, kan ngay gëm?
Billahi. Non, mu aha, Kaliphone waxut ma de.
Te ne la Ousseynou, man maa ko may crédit 5000 te man mii jabaram sama téléphone ay 700.
Non, ba tey li may Non, xaaral.
May déglu déglu, parce que yow da ngay laajte te da ngaa bëgg a leerlu, mais xanaa moom bu la waxee war ngaa gëm waxam wala Kaliphone moom moo lay gëm?
Moom laa lay leeralal, man du may dagg nit, dama ne Kaliphone waxut ko, dafa teg audio.
Mais jàppal lim la wax ba gis leneen. Kaliphone dina defaat leneen lu dul lii ne la Ousseynou la.
Waa léegi mën naa la leeralal dara. Kaliphone waxut ne Ousseynou moo wax, dafa teg audio Ousseynou, ñoom ñaar appel. Lii laa lay expliquer.
Léegi Ousseynou waat ci alxuraan ne waxuma ak moom. Dem leen di yónnee crédit bi ma yónnee Ousseynou 5000 francs. Damay tourner caméra bi ngeen gis Ousseynou. Ndeke yow di nga yàgg jooloo sa yaay. Yow wuu pop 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 pop, sa yaay perte na la, c'est fini. La ilaha illallah. Seetaan leen fii booy, ñun ci ay preuve la ñuy dox. Heureusement ba ma enregistré sa ndey, heureusement ba ma enregistré sa ndey. Xaaral fii, gars yi, Ousseynou ngi nii, jëkkëram bi xaw ma meeram bi. Ngeen xool. La ilaha illallah. Ousseynou, yow ndeke dañu la liggéey. Gars yi, man preuve laay dox. Lan lañu bind fii? Du Ousseynou, lii du Ousseynou. Dama leen di wan numéro bi pour ngeen xam numéro am la wala du numéro am. Lii du numéro Ousseynou, 77 325 75 19. Numéro Ousseynou ngi nii. Maire, yow mi ne Ousseynou waxut ak man, lii numéro Ousseynou la wala du numéro Ousseynou? 325 75 19 mooy numéro Ousseynou. Sunu écrit ngi nii. Ousseynou ne mashallah, je suis vraiment ému. Lii démb la woon à 22h53. Sunu conversation yee ngi nii. Xool leen, xool leen appel yi, xool leen appel yi. Gis ngeen 18h40, 32 minutes, 18h40, 32 minutes. Gis ngeen lii lan la nii? 24 minutes. Xoola crédit bi moo ko yónnee, mu ngi nii. Gis ngeen achat crédit pour le 325 79, 5000 francs maa ko yónnee. Tey la lan? 27 décembre 2024 à 20h42. Lii du preuve seen diggante ak seen borom. Lii preuve la wala du preuve? Maa ko yónnee sama Wave. Lu ngi appel bu mu def sànq ngi nii, mu nekk nii, man ak maire bi ñoo nekk nii. Dinaa la rappeler si kanam, 23h23. Léegi Ousseynou du dul ci alxuraan di waat ci alxuraan. Lii lan la nii? Je conduis nii lépp ak Adamo moo tax maire bi ñëw fekk ma Bargny. Lii du bind Ousseynou à 23h24. 23h24 nee na maire bee ko fekk Bargny. Mu ngi noonu. Ma ne ko yaa ko def. Xool leen de, lii du Ousseynou. Mu ne ma non, attends, léegi ma yegg rappeler la. 23h25 sànq. Xaaral rek booy, yow mënoo fen. Lii du Ousseynou. Non, ne c'est pas ma, c'est ma sœur. Billahi, parce que dama ko ne yaa ko def, yaa dem ak Adamo ba mu dem ci ñoom rox. Lii lan la? Mu ne d'accord, wet tuuti ma yegg. Ma ne ko ñëwal si live bi. Lii lan la booy? Yow mu ngi nii. Ba ma ko yëglee audio ne ko booy, teg naa sa audio. Lan la bind? S'il te plaît, ne fais pas ça, sinon sama yaay mooy loolu day yokk lu ko metti te man na ko andil lu nekk. Jàppale ma juste, sa raq laa, dama la ko ñaan ngir Yàlla. Lii sànq la, mooy bi mu ne du ñëw. Lii lan la? Mooy sànq ba mu duggee ci appel bi 23h34, mu wax 2 minutes ne maa ngi ñëw. Lii du Ousseynou. Lii lan la nii? Moo ma bind sànq ne ma je viens à peine d'arriver, 1h03, mooy 1h05. Lii du Ousseynou. Je vous ai même montré son numéro pour ngeen bañ ne balaa est-ce que Ousseynou la. Mu ngi nii. Lan lañ bind fii? Du Ousseynou. Ma def ni ma tourné, ngeen gis numéro bi. Lii du numéro Ousseynou. 325. Maire bi yaa ngi seetaan live bi pour kon xam ne kon Ousseynou duulkat international la. Yow perte nga sa vie booy. Léegi ñu eggali nag si audio yi. Non, Ousseynou, t'as perdu ta vie. Comme léegi da ngay fen, comme léegi da ngay duul. La ilaha illallah. Yow sa bopp nga yàqal, mais pas ñun. Kaay ma teg audio yi. Ok, yow ndekee ndakk nag booy, t'as perdu. Il a peur? Non, il n'a pas peur, il n'a pas peur, c'est son problème. Yow nga wax li ngay wax.
Bind ma ay message depuis démb, les messages sont là. Ousseynou, j'ai montré ton numéro. Ma yónnee la Wave crédit 5000 francs. Démb ma yónnee sa sœur crédit 5000 francs. Sa sœur jokkoog man, jokkoog yow, nga passe ma sa yaay. Tu dis que wallahi wal azim mosoo wax ak man. Te j'ai montré ce numéro. Mère bee ngi seetaan, sa jëkkër bi, xaw ma sa tante bi, sa yaay bi nga nekkal mu ngi seetaan. J'ai montré ton numéro, nga discuter ak man. Audio yi laay teg li nga wax mère bi, nga ëlbatiku nga wàcc ci azim alxuraan ak nu mu fooree ci ay duul. Yow, c'est fini, c'est foutu. Ñun dañ la bëggoon jàppale. Na la mère bi kat, na la mère bi rey, na la mère bi doxot, na la mère bi coob, na la mère bi puub sarap ndeem suñu cott ndeem nekku si. Billahi no boy, t'as loupé dans ta vie. Subhanallah, dootoo ko defati. Man ngay duulal di naan wallahi azim j'ai jamais parlé avec Kaliphone. Yow kon ragaloo Yàlla, mère bi nga ragal, ragaloo sa yaay, mère bi nga ragal, ragaloo sa sœur, mère bi nga ragal. Nga dem sa kër nga paas ma sa yaay. Heureusement j'ai enregistré, alhamdulillahi rabbil alamin. Sinon 30 000 Sénégalais dinañ ne Kaliphone mën na fen, mais j'ai mes preuves. Déglul, déglul Ousseynou, lii sa voix la wala du sa voix li nga doon wax mère bi? Alhamdulilah bi ma la enregistré. Bu ma la enregistré wuloon rek ñaf ndeem. La ilaha illallah, subhanallah. Ahmed Cissé, dinaa la jël, mais dama bëgg leeral tuuti rek. Allah, la ilaha, booy, tu es foutu, tu es foutu. Sa yaay, booy, booy Ousseynou, dootoo ko dolli. Ñu déglu Ousseynou lu mu wax mère bi. Écoutez, tapoter.
Ganaar yi xam nga toog fa lu yàgg, après ñëwaat dugaat sama néeg tëdd. Du ma dem fenn, man du ma dem fenn.
اللهم أيام.
Déglu leen, mu ne moom du dem fenn, da doon tëju. Mooy lu yaayam expliqué woon si audio yi naan sama doom bi du dem fenn, xamul fenn. Loolu la may wax nii. Léegi moom mu waat ci alxuraanul karim ne waxut ak man. Léegi kuy wax ni kan la jinne? Boy, heureusement quand tu m'as appelé, je t'ai enregistré, parce que lii xaaroon naa ko. Ñun ñoo la mag ndeem. Yow xamoo kon. Déglul, déglul fii lu mu wax mère bi.
Sa yaay loolu la wax keroog.
Waaw, ma dem fenn.
Xam nga daal li nga wax léegi-léegi mooy comme ni nga ne pare nga pour bàyyi ko.
Non, wallahi loolu laa bëgg de, mais dama xamul nan laa war a def quoi. Ma ne naa la woo.
Waaw, kii Ousseynou la wala du Ousseynou? Ahmed Cissé, kii Ousseynou la wala du Ousseynou? Ma ne la yow yaa ne pare nga pour bàyyi ko, mu ne wallahi pare naa pour bàyyi, dama xamul nan laay def. Yow léegi tu jures sur le Coran nga ne waxook man. Lu la jaral waat ci alxuraan pour fen? Alxuraan ak nu mu foore ngay fen ndax bajo màgget bii. Maire bi si boppam bu la déggee mu xam ne moom nit la, day ñaf sa ndey ci biti. Nga dem sa yaay, sa yaay ñaf sa ndey ci biti. T'as foutu ta vie, jeexal nga. Nañu déglu. La illah, alhamdulillah bi ma enregistré sa ndey. Yéen yéenay tax nit di yàq seen ndey. Déglul.
Ganaar yi xam nga toog fa lu yàgg, après ñëwaat dugaat sama néeg tëdd. Du ma dem fenn, man du ma dem fenn.
Sa yaay loolu la wax keroog.
Waaw, ma dem fenn.
Xam nga daal li nga wax léegi-léegi mooy comme ni nga ne pare nga pour.
May leen ma jël Ahmed Cissé. Ahmed, xaaral ma jël la. Ani nga Ahmed Cissé? Ok, may leen ma jël Ahmed Cissé. Ahmed Cissé confirmé ndax kii baatu Ousseynou la. Ahmed, kii baatu Ousseynou la wala du Ousseynou? Non, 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 booy bi bu toogee di waat ci alxuraanul azim ne waxut ak man, léegi booy bi kon fenkat la.
Non, li ma la waxoon bi ma
Yaayam toog ak yaayam, paas ma yaayam, moo wax ak yaayam 20 minutes. Dam leen di tegal booy bi conversation. Laaj naa ko sax est-ce que tëdd nga ak mère bi? Mu ne ma mook mère bi tëddunu, bokkunu néeg. Lépp dam leen di koy tegal. Léegi moom bu toogee mu ne waxut ak man, lu muy fen?
Non, calme-toi, man ma wax ak yow.
Maa ngi lay déglu.
Dama lay wax li ma waxoon bi ma, dama lay wax li ma la waxoon bi ma yéegee. Yow fenuloo.
Waaw.
Yow fabriqué woo. Audio yi nga teg c'est authentique. Lii mooy suma wax ju njëkk.
Waaw.
Mais la ma la waxoon mooy dafa lus nit koo taxaw saaga jabaram même pas 24 heures mu ne jàpp na la mag, dafa lus.
Waaw.
Te yow da nga am bomb, mais pour calmer situation bi fokk ñu am luñ teg sa loxo. Wax naa ak yow en tant que frère, en tant que xarit, wax la li ma xam, munoo koo dégg. Waaye man xam naa ne Ousseynou ak jabaram toog ñu ngi ci jàmm, jabaram a toog reer, reer na ba mu ngi ci jàmm. Man xam naa li may wax.
Ok, léegi yow
Ma tegal la ci ne su doon aada, non, xaaral, maa ngi ñëw. Ma ne ma tegal la ci ne su doon aada moom mooy live, wallahi azim duma fa dem. Waaye yow moo tax ma dugg fi.
Ok.
Audio yi nga teg fabriqué woo de.
Baatu Ousseynou la wala du Ousseynou?
Li mu wax ak yow, waaye xan bi ma lay seede daf ci sa kanam.
Non, maanaam léegi lan moo tax Ousseynou waat ci barki alxuraanul azim, di waat ci yonent yàlla Muhammad ci ay fen?
Sénégalais moo mel noonu. Sénégalais day fen naan wallaay. Non, sénégalais loolu waxi sénégalais la. Wallaay, wallaay, ndeysaan, wallaay, film bi neex na, wallaay, match bi neex na, billaay, làmb ji neex na. Loolu mbiri sénégalais la, fii leen ko fekk.
Non.
Mais
Non, man dama yaakaar ne sëñ Ahmed, nit buy waat ci alxuraan di fen, kooku du alxuraan, kenn du ko waat di fen.
Non, mais man ngaaka laa, waaye ngaaka bi ñëw na di la jëm a expliquer, munoo dégg.
Ok, léegi ñii di naan il t'a piégé.
Mais yow fenoo de.